Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi lasina shadu ddin wa ala xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Waltunawwir xalbi bi fathin wal ishrah rabbi sadri bi faydi ma in maini. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu bindu juróom-ñetteel ci jataay yi ñu àndoon tuddee ko xam say farata. Tey jii ñu war a ñëw ci ginnaaw bi ñu waxee njàpp ak la nga xam ne moo ci aju ba noppi, yi nga xam ne mooy firi njàpp, maanaam yi koy toj, nga xam ne ku mu gaar bu fekkoon am na am njàpp dañ naa ko na nga jàppiwaat njàpp mooma ne wutu fa, muy li ñu tuddee nawaqidul wudu. Yi firi njàpp yépp boo ko boolee toll na ci 18, waaye ki tënkal la ko ci maanaam mu gën a gàtt, dañ koy séddale ci ñeenti xeet. Am na juróom-ñett yuy firi njàpp yoo xam ni dafa aju ci liy génne ci kenn ci ñaari génnewukaay yi, ñaari génnewukaay sobe, muy buntu kanam ak buntu gannaaw bi, ak ñeent yoo xam dafay aju ci laal laal ak yi ko niru, ak ñeent yoo xam dafay aju ci demu xel, maanaam ko tàggu sagoom, ak ñaar yoo xam dafa aju ci wàllu xol, buñ ci yegsee dana leer. Juróom-ñett yi nga xam dafay aju ci fireekum jàpp ci liy génnee ci kenn ci ñaari bunt yi mooy yi muy bëgg a wax, mooy juróom-ñett yi, te mooy saw, gaanuwaay ak xayit dem ginnaaw kër. Ñetteel bi mooy ngelawal ku mu génne ci moom ak façon ngelawal yi bu mu ci mën a doon, boo xam nit ki yëg na ko rek, ak masiyu. Naka noonu itam li ñuy tuddee wadiyu. Bu nee masiyu moom ñaare la koy tax a génn mooy bànneex, moo xam nit ki dafay jonjoo wala muy xalaat lu jëm ci wàllu sëy wala yu ne demee te àggul ci maniyu. Bu dee wadiyu moom lu ci ëpp ci ginnaaw gaanuwaay lay génn. Ak salas itam, waaye bu dee salas, bu ñu nee salas dañ naa bu fekkee lu néew la. Salas mooy koo xam dafa am feebaru fu mu toll day toqal, nga xam ne sobe day génn ci moom ci buntu kanamam te du ko yëg, du doon ci sagoom. Bu fekkee lu néew a néew la koy dal, nga xam ne bis bi yëpp mën na ko cee dal benn yoon, dañu wax ne boobaa dañ koy jàppe sobe. Waaye bu fekkee dafa tokkoog moom di ko dal ci bis bi donte lu mat ñetti yoon la, waaye dañuy jàpp ne lu bari la. Boobaa nag dañuy bañ di ko toggalum attanut ci ni ko saa bu génnee ci yow rek na nga jàpp ne sobe génn ci yow. Waaye dañ naa moom saa bu jàpp, saa bu julli jotee rek sopp nañ mu yeesalaat am jàppam te jokkale ko ci julli ga. Naka noonu istixaada itam, istixaada jigéen lay faral di dal, mooy deret joo xam ne bokkut ak dereti reegal, waaye dañuy jàpp ne dereti feebar la. Moom itam bu fekkee lu néew la nga xam ne bariwul lu muy takkook moom, moom itam saa bu génnee ci moom jàpp rek lay waral. Ba ko juróom-ñetteel nag mooy mani yu boo xam ne àndul ak bànneex. Bu nee mani yu bu àndul ak bànneex mooy mani yu boo xam ne la ko génne nekkul comme aada nañ ko xamee, ndax la ko daa génne mooy nit ki yëg bànneex wala muy sëy, waaye bi moom day mel ne daa yëg metit, mani yu génn ci moom, wala jiit ni ko daw fet mu génn ci moom, wala ñu jëm ko pigiir mu génn ci moom, wala mu tiit li ñuy tuddee tëlbati mu génn ci moom. Yooyu yëpp dafa génne ci anam goo xam ne baaxoowuñ ko, moo tax ñu ne kon boobaa du waral sangu. Ñeent ci firi jàpp yi nga xam ne moo aju ci wàllug laal mooy ko góor gu laal jigéen wala jigéen gu laal góor te jublu ca bànneex. Ñetti anam yi bu mu ci mën a doon dafay yàq njàppam. Góor gi bi mu laalee jigéen gi da cee jublu bànneex, am na ci bànneex, njàpp ma fireeku na. Da ca jublu bànneex, laal ba mu ko laal te amu ko ca, njàppam fireeku na. Ba mu koy laal jubluwoo ca bànneex far am ko ca ba tey njàppam fireeku na. Benn rek moo ko ci musal mooy bi mu koy laal jubluwoo ca bànneex te amu ko ca itam. Laal gi itam moo xam ci yaramam la, moo xam donte benn donte kawaram nga laal sax yëg ci bànneex, wala donte ceetu mbubbam nga laal yëg ci bànneex, teewul yëpp am jàppam dafay fireeku. Bi ci topp mooy fóon goo xam ne dafa ànd ak jublu bànneex, moom itam dañu wax ne alxublatu moom tanqudul wudu am mutlaqan, moom day firi njàpp ak anam gu mën a doon, moom kenn du ci sartal ndax am na ca bànneex wala amu ca bànneex. Biñ ci seetee rek mooy koo xam ni doomam ju ndaw wala comme am yërmande ci moom daf koo foon ngir loolu rek, wala foonub tàggoo, ñu wax ne kon boobaa du firi am jàpp. Bi ci topp mooy laal sàkkara, maanaam koo xam dafa laal xawrawu boppam.
Bu fekkee da koo laal nag ci liy xonq wala ci liy weex ci baaraamam, mooy daal biir tenq ya ak la di ay peggam, wala biir baaraam yi ak la di ay peggam, la nga xam ne mooy xonq ci loxo rek, nga xam ne bokkul ak der ba, yooyu lum ci laal rek boobaa dafay firi njàpp ma, dafay fireeku. Dafay tolloog xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax, Busratum nu Safwaan moo ko nettali ni anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man massa dakarahu falyatawadda. Képp koo xam ne laal na sakaram na jàppuwaat. Al Buxaari ñëw na ci Saxiixul Buxaari. Bu dee jigéen nag moom, iltaaful mar'a dañ ci sartal moom mu lunkal ci baaraamam, maanaam bu fekkee dafa jël baaraamam dugal ko ci biir awraam la njàppam di yàqu, waaye bu fekkee da koo laal rek li gën a siiw mooy du firi njàppam bu fekkee dafa laal ci kaw awraam. Yooyu mooy li aju ci wàllu laal. Bu dee ñeent yi nga xam ne dafay aju nag ci ko tàggu sagoom, te mooy lépp loo xam ni nit ki da caa tàggu xelam, ba ci jiitu mooy xëm, ndax nit ki bu xamee moom noppi naa xam lay xew, te lu ne mën na faa xew te du ko yëg, moo tax sax bu xëmbili ko daa war a jàppaat. Am na ñoo xam dañ koy boole ci asbaab yi, ay ahdaas ak i asbaab, am na yoo xam ne sabab la ci njàpp mu firee ko. Bi ci topp mooy al junuun, te mooy koo xam ne ak ndof wala daf doon say, nga xam dafa tàggoo xel mi. Ba ci topp mooy nelaw. Nelaw nag dañ koy tënk ci nelaw yu diis, nelaw yu diis rek, waaye bu fekkee dafay nelaw yu woyof, rawatina bu fekkee dafa yàggadi, moom du firi am jàpp. Waaye bu fekkee day nelaw yu woyof ba noppi yàgg nag, day nelaw yu woyof ba noppi yàgg, dinañ sopp ci borom rek mu jàppaat. Waaye nelaw yu diis moom moo xam yàgg na wala yàggul yépp, des na ko yëge ci ki nga xam ne mi ngi nelaw ba nit mën naa dugg ba génnaat te du ko yëg, wala mu yoroon kurus mu wadd ci loxoom te du ko yëg, yooyu yëpp tegtal la ci nelaw yu diis. Ba ci topp mooy koo xam dafa màndi ci lu dagan. Am na koo xam ne mën naa màndi ci lu dagan, lu mel ni mën naan soow mu bari wala garab goo xam ne da koo naan dal cee jële ak màndite wala yu ni demee, nga xam daal nekkul lu araam. Kon bu fekkee dafa màndi ci loo xam dafa araam ni ki sàngara nag wala lu mel ni ki sëng, boobaa min baa bi aw la. Lii wane ni bu fekkee nelaw yu woyof la du jar ak jàppaat, mooy xadis bi nga xam ni Abu Daawud bi mu ko nettalee ci Ibnu Abbas dafa wax ne innamal wuduu ala man naama muttajaan. Nee na jàpp ki mu war mooy ki nga xam dafa tëdd nelaw, waaye ki nga xam dafa doon toog di jeexu rek, nga xam ne ay nelawam diisut, kooku dañuy wax ne firiwut am jàpp. Mi ngi jógee ci xadisu Muawiya wax jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne al aynu wikaau sahi fa ida naamat al aynaani istatlaqa al wikaa. Dafa wax ne bët mooy takkaayul buntu suuf. Takkaayul buntu suuf mooy fa sobe di génnee wala ngelawal, dafa mel ni bët mooy takkaay li, maanaam li feek bët mi nga xoole rek day mel day am takkun ku ko yeew, waaye saa yu na ñaari bët yi nelawee mooy bu ñu gëmmee rek day mel ni takkaay boobu day dal di tekkeeku. Maanaam nelaw sabab la ci kon di firi njàpp. Xadis bi ñëw na ci Musnad al imaam Ahmad, Tabaraani itam nettali na ko. Xadis boobu nag moom la maanaam bu dee Tabaraani da caa yokk man waman naama fal yatawadda, maanaam képp koo xam nelaw na kon na jàppaat. Bu dee Abu Daawud ni mu ko nettalee ci Ibnu Abbas moo ci yokk innamal wudu ala man naama muttajaan, jàpp ki mu war mooy koo xam tëdd na nelaw. Ñeent yooyu mooy la aju ci wàllu demu xel. Bu dee ñaar yi nga xam dafa aju ci xol nag, mooy loo xam ne ci xolum nit ki la aju ci li muy taraddud ak di ci sikki sàkk. Anam gum ci mën a doon nag moom day sikki sàkk ndax am nam jàpp wala amulum jàpp, li fee mi ngi des ci xelam te amu ci lu ko war tey jàppiwaat. Wala jàppoon na sax, xam na ni jàppoon na, mi ngi fàttali ko fa mu jàppe, waaye day sikki sàkk ndax tojoon na wala tojutoon. Wala koo xam ne jàppoon na toj le na, waaye day sikki sàkk bët moo ci jiitu, ndax man damaa toj la woon doog a jàpp wala damaa jàppoon ba noppi doog a tojle. Bu cay sikki sàkk ci ñaar yooyu bët moo ci jiitu rek ba tey dafay jàppiwaat. Bi ca topp ñaari bi mooy koo xam dafa tubbi, nga xam dafa génn ci diine. Nit moom boo xasee génn ci diine tubbi, bu duggaatee mboolem lu mosaana def lépp day yàqu. La in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Kon yooyu ci gàttal mooy tënk bi nga xam ne mënees na koo tënk ci 18 yi nga xam dafay firi am jàpp. Yooyu ñu wax nag bi ci xaw a wuute tuuti ak morom yi mooy lu mel ni ki mas yu, ndax mas yu li koy tax a génn mooy nit koo xam ni bànneex dafa dem ci xelam wala mu koy fàttali ko, moom bu génnee ci moom nag la nga xam ne mooy àtte bi mooy day raxas xawraam yépp, bu raxasee sobe si ba mu set day raxas xawraam yépp. Waaw, bu ko defee am ci yéene itam dindi sobe ci moom. Mën Dañ ci am tegtal ci benn xadisu Ali ibn Abi Talib, waaye jàpp rek lay waral. Muy wax ni kuntu rajulan maddaan fa amartu al-Miqdaada an yasala nabiyya sallallahu alayhi wa sallam li makaani ibnati indahu fa qaala fiihi al-wudu, muttafaqun alayhi. Xadis la boo xam ne ñëw na ci Saxiixul Buxaari ak Saxiixu Muslim yëpp. Abu Talib neen dama nekkoon koo xam ne Yàlla dama nattu ci ma bari lu may génne masiyu, ma digal Miqdaad moo laajal ma yonente bi, ndax yonente bi sama goro la woon, maanaam sama doom dafa doon denc sama doom, moo tax ma rus ko koo laaj lu aji ci bunt boobu. Waaye bi ko Miqdaad laajee dafa wax ni njàpp rek moo ko war, ne ko jàpp rek moo ci war. Kon ñu mujjee ko ci bunt bi ci yi nga xam ni moom la jàpp di tere, yi nga xam ni bu nit ki amul njàpp sañu ko. Des na koy tere julli, façon julli bu mën a doon nag, moo xam ne jullik naafila la wala jullik farata. Day araam sax ci nit ki moo xam ne yorutum jàpp ba noppi di julli. Ak tawaaf itam, tawaaf te mooy wër kaaba ga, dafa bokk ci yi nga xam dañ ciy sartal ak laab moom itam. Laalu kaamil itam naka noonu sañu ko moom ki amulum jàpp. Moo xam jëmmi kaamil ba lay laal ci loxoom, wala mu koy laal ak bant, wala muy laal sax jëmmi der wala saag ba nga xam ne moo ëmb kaamil ba sax dañoo tere mu laal ko. Bu dee borom Muxtasarul Xaliil day wax lu mel nag koo xam ne dafa amoon ay bagaas def ko ci barab lu mel ni que ab saag, ab kaamil nekkaale ci, nga xam ne moom xëy na ba mu koy yëgati, ba muy yëgati saag bi di ko yóbbu, moom bagaas yi la jublu waaye nammul kaamil ba, dafay wax ne kon boobaa loolu da ci am bàkkaar. Ki ñuy may maanaam mu laal rek loo xam ne yées na ab kaamil mooy ki toll ci jàng, nga xam ne mënul fu mu toll di takkook am njàpp te xëy na dafay takkook fu mu toll di jàng. Ak ki koy toppal mooy jàngalekat bi nga xam ne léeg day faral di topp àlliwo ak di leen jàngale ak yu mel noonu. Kooku ñooñoo may nañ leen ñu laal ab xaaj. Mu ne ab xaaj nag mooy wenn kayit ci alxuraan wala ñaari kayit wala ab jukki wala lu mel ni que àlliwo. Waaye àlliwo bu dee ki nga xam ne jàngut yoonam néewu ci sax moom dañ ko koy tere. Te yooyu itam niñ ko teree ndaw ñi, niñ ko teree mag ñi, naka noonu lañ ko teree ndaw ñi nga xam ne ak gugul ci am bàkkaar ak yu mel noonu. Kon bu ko defee bindub tey bi foofu la yem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.